Mbokk internet yu ñuy seetaan, bienvenue ci seen chaîne MTV. Tey nag dañoo ñëwoon pour waxtaanee ak yéen lu am solo, muy Macky Sall, bateau bi mu defar ci 700 milliards, yoon la wala du yoon? Tey jii ñu déglu Sénégalais yi ba xam nu ñuy def.
Assimou Diallo laa tudd. Assimou Diallo.
Assimou Diallo. Assimou Diallo, tey ba nga xëyee seetaan nga
Fii tout droit la, xoolal. Tout droit.
Dama koy seetaan
D'accord, il paraît que suñu président bi tey si suba dafa signé benn décret ba nga xamante mi ngi toll si 700 milliards pour defar benn bateau. Bateau bi mi ngi war a daw Tamba ak Diourbel.
Instant bi dëkk bi mu toll nii, loolu moom c'est pas normal. Man de
Parce que da nga jàpp ne 700 milliards yi xajoon na si ñun ñi.
Ci ñun ñii di liggéey, ñii di liggéey, ñii di jàng, ñu ngi nii di ñaxtu, ndax loolu mënuñu régler problème boobu. Ñu bañ leen yorale, mënuñu leen bañ a yorel, mais yenn we li ñu leen yorel nañ leen ko fay ba pare, ñu mun a régler problème bu dëkk bi, doo ko jënd ay bateau noonu.
D'accord, parce que maa ngi xëyaat si suba, parce que maa ngi déggaat ñu ni dafay waaj a jëndal beneen bateau ba nga xamante mi ngi jógee Tamba pour dem Thiès.
Loolu yëpp mooy mën a wax, xam nga jàngoro Sénégal am na loo xamante ne moo jiitu d'abord ñu doog a dem ci loolu. Jàngu xale yi nañ ko lijjanti ba pare. Fi mu toll nii ouvrier yaa ngi fii, artisan yaa ngi fii di defar seen i bagage, mënul fexe ba bouger. Soo jëlee 700 milliards di ko dugal foofu, xanaa moom li muy waaj a dem moo tax muy def yooyu.
Ah, mais tey jii jàppoo ne yoon la si benn côté, ndax tey jii boo waroon jógee Tamba dem Thiès, nga waroon a jël oto ak tali bi ni mu mel, tey jii mu defal la bateau.
Tey jii mu defaral ma bateau, mais am na ñoo xamante ne ñemewuñu ndox ba léegi, am na ñoo xam ne ñemewuñu ndox. Man ma dugg ci oto moo ma gënal dugg ci bateau, ndax xaw ma ko. Mais wax dëgg quoi, tamit dafa am na solo, mais bu ñu bàyyoon nag suñu tali yu bari yi ñu utiliser ko, moom moo gën d'abord bateau bi xaar, parce que am na lu jiitu loolu d'abord.
Merci beaucoup, tonton.
Jërëjëf.
Grand, na nga def?
Waaw, maa ngi rek.
Ça va, tur bi naka la? Ñang. Ñang, tey bu ñu xëyee seetaan nga journal?
Non, seetaan na ko.
Seetaan nga journal. Dégg nga, Macky Sall dafa tëral benn bateau bu bees. Bateau bi tey la ko signé, mi ngi toll si 700 milliards. Bateau bi mi ngi war a jugee Tamba jaar Kébémer. Loolu yoon la wala du yoon? Ndax xaalis boobu yàq la wala du yàq?
Yàq la de. Yoon ñu wër te suñu ngi wër bay bëgg a dee. Dañ jàppale ñun ñu am la. Waaw.
Mais tey jii yow jàppoo ne loolu du yàq, parce que tey jii boo nekkoon Tamba nga war a dem Kébémer yéeg si bateau bi.
Waaw, loolu de yoon la.
Ah, kon benn côté yoon la, benn côté du yoon. Ok, merci beaucoup Gara. Baye Fall, na nga def?
Waaw, ñu ziar baax.
Tur bi naka la?
Tur bi ñëwee ko.
Paco. Paco, tey ba nga xëyee seetaan nga journal?
Journal, waaw, man revue de presse laa jël.
D'accord. Tey Macky Sall dafa génne benn bateau. Bateau bi mi ngi toll, budget bi mi ngi toll si 700 milliards. Bateau bi mi ngi war a daw Tamba ba Ziguinchor. Loolu loo si xam?
Ah, dëgg Yàlla, Macky moom mën na ko comprendre quoi, parce que yow dëkk baa ngi nii métti, jeunes yi amuñu liggéey, xam nga, amuñu xëy, xam nga, bu mu nar a yàq ay bateau ki ay terrain yi, na ci jéem a investir Sénégal gi, gars yi liggéey si. Yaa ngi dégg, parce que Sénégal, liggéey Sénégal bu kesoo da ngay defar ay tali wala jënd ay bateau ay mbir yi, da ngay tabax ay loo xamante ni jeunes yi dañ ci mën def ay formation, wala nga tabax yoo xamante ni ñoo xam ne seen xel neexul, dañ ci mën a dem ñu tàggat leen. Man loolu laa gëm quoi. Mais président boo xam ne yow da ngay pasar pasaree rek tamit, loolu ñun bateau boo xam ne yow doo ci yëg, doo ko gis, da nga koy dégg rek tamit, amul sens quoi.
Parce que budget bi mi ngi toll si 700 milliards, te dégg naa mi ngi waajalaat beneen bateau boo nga xamante ne mi ngi war a jógee Tamba dem Kébémer. Loolu loo ci xam?
Tamba.
Dem Kébémer.
Bateau bi Tamba Kébémer moom doy na waar, waaw.
Non, budget bi mi ngi toll si 700 milliards, dégg naa.
Man kay Kébémer bi, bateau Kébémer bi wax moom.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi rek, ça va.
Tur bi naka la?
Faria Fall.
Faria Fall. Faria, tey seetaan nga journal?
Journal ba, bon, seetaanuma, mais yaa ma xamal quoi en fait.
Macky Sall dafa defar benn bateau bi nga xamante ne mi ngi toll si 700 milliards. Bateau bi mi ngi war a jógee Tamba jaar Kébémer. Yoon la wala du yoon?
Ah, benn côté su fekkee ne luy remport day yokk sunu koom-koom, fekkee ne ay, xam nga, milliards moom dafa bëri, bateau buy jar ay milliards, te jeunesse bi laa gën a waxal. Man saa yu may wax damay taxawee côté jigéen ñi, soxla nañu trop ku ñu dimbali, mais bu fekkee ne luy avancer dëkk la, baax na. Dafa meloon ni rek bi ñuy wax péage bi, mais tey gis ñëpp gis nañ seen bopp.
Tey ku nekk am nga fitu am kër fii ba yeen Tëngéej, fu ne yaa ngi, nit ñee ngi dëkki. Léegi nag loo xam ne amaluñu njëriñ, ay milliards jaru ko ci. Mais lu ñu amal njëriñ moom, du fekkee ne pour day dugal koom-koom ci xaalis ci dëkk bi, bon, lu baax la.
C'est ça de, parce que tey jii boo waree jugee Tamba jaar Kébémer, oto moo la daan yóbbu, te xam nga ni tali yi baaxul. Tey jii mu defaral la bateau, man gëm naa ni loolu yoon la. Yow loolu noo gisee?
Ah, man li ma la wax rek, su fekkee ne luy avancer dëkk la, dina créer ay emploi te dinañ ci gis suñu bopp. Mais luñ dul gis suñu bopp, man pour man amul njëriñ. Mais loo xam ne Sénégal gis na ci seen bopp, am na njëriñ, waaw.
Merci beaucoup, soxna si. Grand, na nga def? Tur bi naka la? Cheikh Sène. Cheikh, tey seetaan nga journal? Yëg nga suñu président bi lu mu defar, ndaxte dafa defar benn bateau bu toll ci 700 milliards. Bateau bi war a jógee Tamba jaar Kébémer. Man nga ko déggee? Mais tey jii yaakaaroon ni 700 milliards yi am na fu mu war a dem? Parce que tey jii 700 milliards yi bu ko jëloon séddale ko si jeunes yi, amaana tey jii doo toog fi nga toog, mën nga fi def leneen.
Jeunes yaa ngi ñëw bëgg liggéey, am ambition, carrière. Xoolal booy Sénégal soit nga jël carrière.
Kon daal yow nangu woo bateau bi mu defar ci 700 milliards?
Waaye da jàppale jeunesse bi ñu liggéey, ñoo am ambition.
Mais yow jàppoo ni baax na si benn côté, parce que tey jii boo waree jógee Tamba dem Kébémer jël bateau, parce que gëm naa ni loolu moo gën a gaaw.
Kébémer, Tamba, bateau soxla nañ leneen.
Jaajëf ma.
Ok.
C'est bon. Go.
Grand, na nga def?
Ça va, ça va.
Tur bi naka la?
Diouf Babacar.
Diouf Babacar. Diouf Babacar, tey seetaan nga journal? D'accord, Diouf Babacar tey dafa mel ni seetaan na journal.
Non, c'est pas.
Yëg nga li bateau bi Macky Sall génne? Macky Sall dafa génne benn bateau boo nga xamante ne mi ngi jugee Tamba war a dem Thiès, jaar si ndox. Loolu noo ko gisee?
Bateau pour lan?
Bu war a jugee Tamba jaar Thiès.
Jaar Thiès.
Parce que 700 milliards la si def, parce que yow est-ce que yaakaaroon ni loolu yàq la?
700 milliards ci bateau.
Si bateau.
Loolu gënoon priorité bateau. Je pense que nag gars yi day bateau. Mi nga abal ak yow. Non, non, non. C'est
Non, tey jii yaakaaroon ni 700 milliards tey jii ñi nekk fii nii di cag-cag wala apprenti wala dara war na si war a mën a investir dara mu di ko def ay bateau.
Hier dama jaar hôpital, gis ne ni soxla nañ ay soins parce que il paraît même pas ay ñuy utiliser pour les injections là, il paraît dafa manqué. Mais loolu gënoon urgent jël bateau pour la transport.
Ah, bateau bi de Tamba la war a jógee jaar Thiès.
Tamba Thiès, mais loolu mooy lan, naka lay jógee Tamba Thiès?
C'est ça. Merci grand.
Ok.
Ok.